Ni ñambar fa nga wóolu dénkaane kaala doy. Waaw, ma jaaga Fatim Ngoone ndana nangi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaga Fatim Ngoone ndaanaan.
Ñambar fa nga wóolu dénkaane kaala doy. Waaw, ñambar fa nga wóolu dénkaane kaala doy. Waaw, ñambar fa nga wóolu dénkaane kaala doy. Waaw, ma jaaga Fatim Ngoone ndana nangi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaga Fatim Ngoone ndaanaan.
Bilaay, fi ma jaar ak moom, ku fa jaar ak ku la Yàlla booleel, foo tollu di ko way. Ma jaaga Fatim Ngoone ndana nangi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaga Fatim Ngoone ndaanaan.
Bilaay, fi ma jaar ak moom, ku fa jaar ak ku la Yàlla booleel, foo tollu di ko way. Ma jaaga Fatim Ngoone ndana nangi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor,
Ma jaaga Fatim Ngoone ndana nangi. Seer far ma jeng ceer ma ji la xuruñ ngoone jeylaan mbay ndey firi bajaan samaam far nan ko boole ko ngorom. Alaaji Mat Mbay Maodo sa baay, seer mbay baayam, ma mbay biraan jigéen ay baayam. Muñ na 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 baasin ali na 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 baasin. Ma mbay biraan jigéen ak ngaari biraan jigéen ak ngee ko biraan jigéen, ñoo bokk ndey ak baay. Biraan jigéen ay seen yaay. Yaasin déggen bint si ne yaayam faagay mbay aram tàgguma jigéen joob leket bi góor nday Yaasin mbay mbokkum ndeyam Xalifaak Abdou Aziz ak Seydou Nooru. Ngune tàññangay sa yaay ci lu de gogolo gànna. Yaasin jawa yaayam, maram jawa yaayam, birima jor baaray baayam, damu nun loxoom diggante la joor ak tubaab bi yu ko xàcc ma jaxu mbeñ ngoo meram saalo ma jota jogo maay keroog xare ba ca linoor géer ña danoo daw. Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, mbeñ ngoome Aram Saar ndana nangi.
Xam naa sa jikko, xam naa sa ngor, ma jaaga Fatim Ngoone ndaanaan ngi.
Góor gu lambi jàng na mu mel tax na ku ne na zoora jom ju lambi jàng na mu mel tax na Toogee ba tey jógoo. Fat Bay antoy yaayam, antoy baayam, anta xuja cee ndeela jor mbaara yaayam, yu ko xàcc ma jaxu mbokku mbaayum birima jor mbaay koko jur xuja yaat Jóob, yaayu Fat Juuf, yaayu Kabu Gay ndanaan bi ci Sénégal. Mu dellu dëkkoo ajaratu Ndey Anta Jeng, Fat Bas menga yaayam bu ruq ma jigéen.